Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Sëñ Khadim Sylla la, mouvement taxawu liggéeykat yi. Tey jii nag ñu ñëwoon fii ci Touba ak Mbacké, ci département bi, doon def suñu caravane bu njëkk boo xam ne dañ koy jeexale ak meeting fële ca Ndoyeen. Li tax a jóg nag mouvement bi mooy taxawu liggéeykat yi, ndax dañoo gis ne Sénégal liggéeykat yi dañu am jafe-jafe, kenn taxawu leen. Ñu gis na tamit vraiment baykat yi, wax dëgg Yàlla, kilo gerte 1100 francs nga bëgg koo ji doo ci génn. Nga gis tamit ne dugub ji mi ngi jar kilo bi 400 francs. Li ko waral mooy li mu manqué la, te lu manqué dafay seer. Li waral loolu nag, suñu état yi ñoo joxut yitte baykat yi, ndax jàpp nañ ne baykat yi, machines yi ñuy bayee mooy arara, mooy usine, machines yi xam ne jamono Senghor la woon, war nañ ko passé. War nañu leen jox outils yi nga xam ne dana mën a yóbbandoo 10 à 12 tracés, vraiment dañ mën a bay quantité bu bari. Ndax dañoo gis ne baykat yi dañoo toxu ci kaw gi ñëw ci taax yi, kon vraiment taax yi dafay ëpp mbooloo ci àll bi. Comme loolu nag dana tax na mbay mi manqué, te état bi bàyyiwu ci xel. Ba pare état bi jël opérateurs yi doxale ko seen diggante, ñu gis ne loolu jafe-jafe la. Bi ci tegu moom mooy liggéeykat yi. Ñu gis ne li ëpp ci liggéeykat yi, li ñu am par weer 12,000 la, 15,000, te loolu développement. Nit ki bi am 14,000, loolu mënut sax dund kenn nit. Te jàpp nañ développement du rek defar ay gratte-ciel wala defar ay pont, waaye fexe ba nit ñi seen liggéey mën a sont la. Ñu gis na kat ñun boulanger yi ñu nekkal, ñu gis lu ëpp 22 ans ñu ngi liggéey, ñu gis seen taxawaay, ñu gis na kat képp koo xam ne xëyoo tey, bu subaa doo am dépense. Loolu jafe-jafe la. Ñu gis tamit ouvrier yi nga xam ne ñooy liggéey, ndax wax boulanger, wax mécanicien, wax plombier, wax tôlier, wax mécanicien, wax maçon, ñoom ñëpp seen jafe-jafe dafa bari. Jàpp naa ne nag politiciens yi waxuñu ci loolu. Yaakaar naa lépp loo xam ne 85% yi ci loolu lañ nekk ci réew mi, loolu lañ ko war a bàyyi xel. Ñu ngi woo Sénégal yi yëpp ñu wooteel liste bi nga xam ne si nii mooy les serviteurs impairs, te Pape Djibril Fall jiite ko. Man mii di Khadim Sylla di mouvement taxawu liggéeykat yi ànd ceeg moom. Ñu ngi woo waa Touba yëpp ak waa Sénégal ñu woote liste boobu, ndax liste boobu jàpp nañ ne moom mooy solution. Dina xeex ngóor jigéen, dina xeex ba Macky Sall mu am troisième mandat, dina xeex ba lépp loo xam ne jaaduwul ci réew mi ñu mën koo xeex. Touba gi nag nga xam si ni vraiment suñ mbokki parking yi nga xam si seen oto yi, vraiment état war na ci bàyyi xel, gën a yombal dugg bi ba nga xam ne oto bu waaye mën a am mën ko andi. Ndax Sénégal réew mu sonn la. Touba dëkk la boo xam ne amul usine, amul centre de formation, amul lu jën ak jaay. Kon war nañ mën a yombalal importation bi. Suñu kilifa yi war nañoo yombal intervention, war nañu yombal importation bi, war nañ ko yombal ba nga xam ne si dañu mën a andi seen ay oto, ñu def leen dédouanement boo xam ne dana yomb, vraiment Sénégal jëm ci kanam. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di wax ne kat vraiment mouvement bi di tudd taxawu liggéeykat yi moom moo woote woon tey jii Touba gën a bu njëkk, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay xaritam, ànd ak ay doomi ndeyam, ñu ànd jàppale ko, wane ne ab dëkk ña fa dëkk ñoo ko mën defar. Ñu ne ko Touba ak Mbacké ak Darou Salaam dañoo soxla ñoo xam ne fi la ñuy yeewoo, su neexee fi lañ dëkk, bu naqaree fi lañ dëkk. Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Man nag Yàlla dafa dogal na loolu mooy sama domaine, ndax gis nañ ne kat blé Sénégal du ko bay, ñu ngi koy jële Ukraine wala Russie, te xam nañ ne temps yi foofu am na jafe-jafe. Ñu gis tamit suñu état bi war na góorgóorlu ba bu ñu tubaab bi ne mun leen bay blé rek, ñu d'accord ne mun ñoo bay blé, war nañoo gën a creuser ba mën a bay blé. Li am solo mooy boulanger yi sonn nañ, farine bi seer na, te mburu mi poids bi dafa oyof, ndax jàpp naa ne poids 190 grammes, 200 grammes dafa woyof, te fii dafa bëri ngelaw, dafa tàng. Kon ñu ngi wax état bi mu yokk gramme bi ba 250 grammes, su ko defee borom kër gi dina ci mën a gis boppam, boulanger bi gis ci boppam. Waaw, loolu jàpp naa ne nit ñi bëgguñ jàmbaar, ndax ku gis ko xam Pape Djibril Fall xam ne nit ku yiw la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku fonk mag ñi la, nit ku fonk diine ji la. Maanaam buñ nangu nag suñu mag ñi ñu leen di fragiliser ba ñi nga xam ne dañuy jóg di wax lu baax di ko def ñu leen di tuumaal. Pape Djibril Fall mosuñoo gis fenn fu mu ànd ak état, àndul ak état, àndul ak état tey, àndul état suba. Ñun dañoo ànd pour xeex état, ànduñu gauche, ànduñu droite. Dañoo am suñu ay xalaat nag, suñu xalaat yoo xam ne jàpp nañ développement la boo xam ne dañ ko wax ci réew mi, waaye ñun xuloowuñu, xeexuñu, sànniwuñu xeer, saagawuñ kenn. Ñun daal ci développement lañuy yëngu, ñu ngi dox ci fulla, ñu ngi dox ci fayda. Waaw, man Sëñ Tuubaa li ma tuddee sama turandoo dafa ber ab dëkkam pour xeex fi lépp luy ñaawteef, tux, naan sàngara, lépp loo xam ne dafay ñaawteef da koy xeex. Waxoon ma nag ngóor jigéen. Man Sëñ Tuubaa li ma tuddee, kon képp kuy xeex may départ di dongab daara, jàng alxuraan, liggéey si dëkk bi, dëkk si dëkk bi. Kon jàpp naa ne képp kuy xeex ngóor jigéen, ñun ñoo ko war a njëkkee, ndax ñun ay donga daar lañu, xam nañ lan leen Yàlla wax ci ngóor jigéen. Kon ñun jàpp naa ne loolu wërta am sax ci réew mi, ñu naan ngóor jigéen. Kon képp koy def dañ laa war a teg daan yoo xam ne keneen ku ko dégg dootu ko def.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.